Yaakaar naa ni paaka moom képp koo xamante ni jël nga ko xalaatoo ci dagg lu dul ni ko yombax sa aana njaay, yaakaar naa ni faatu moo la gën a jege ci kàttan Yàlla. Xam nga ni mbott yaakaar naa ni fa mu jege mooy ndox ma ak taatu ndaali. Nit ñi ngi bëgg a yegg ci bon, nit ñi ngi bëgg a yegg ci alku.
Seex bi, maa ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Raditu billahi rabban wa bi islami diinan wa bi sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëf Sëriñ Tuuba, jaaraama borom daaru jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaan baax ci kàttanuk Cheikh Mourtada moom Sëñ Fallu, sunu wasila, sunu sëriñ, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Di ñaanal baax xalifatul ham bi tarixatil muridiya muy Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu borom guddal fanam te wéral cëram. Di ko ñaanal baax sëriñ Amdi Moodu Mbenda, xalifa général di Baye Fall, mi ci liggéey bu rafet bi ak dégg ndigal te koy jëfe, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal di siyaare mbokki jullit yëpp, di ñaan réew mi sunu borom dolli fi jàmm. Di la siyaarewaat yéen waa jëmmi waa wasaare di télé mag bi nga xamante ni lu waay bëgg a wasaare ci biir réew mi ak bitim réew mi fi ngay jaare, ñuy bégaat ci ñëwoon gi ngeen fi ñëw, ñu ne leen di ngeen fi dellusiwaat ci réew mi. Tey nag ku gis sama col gu xonk gi xam ni mosoo koo gis ci émission wala bariwul.
Déedéet.
Legetu cosaan gi daanaka daan naa def émission ba mu génn waaye nit du ko gis. Waaye tey dama koo génne ndax réew mi li ma leen ci waxoon ni dina tar. Réew mi dama cee gisi balaa, gis ci ay yàqu-yàqu, gis ci mu mel ni ndaw ñi sax dañ leen di xabtal ba ñuy bëgg a jëm ci reyante. Moo tax ma woolu leen tey ni réew mi faaw ñu sàkk ci sarax, def ci ay ñaan lillaahi wa rasul li wajhillaahi tabaaraka wa taala, ngir sunu borom defal ñu ci jàmm. Ndax fii réew mi jëm buñ ko teel te artu, ah jinney saay-saay dinañ yóbbu sore sori. Moo tax ñu woo leen bëgg a jàkkaarloog seen jëmm yi tey, yaatal ak yéen tey ci wàllu xibaar yu baree bari.
Seex bi, da ngay faral di yëngu ci wàllum paj, waaye faj goo xamante ni koo seetut ba gis ay mbiram doo jëflante ak moom. Ñu bëgg nga dikkal ñu ci wàllu seet gi ba pare ak ci jàngoro yi nga xam ne ni yaa ngi koy jëflante client yi.
Waa ku baax, mu mel ni la ma waxoon rek, Cheikh Moustapha Fall borom seet. Seet moom ku bañ ma xam ci yow dara ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala bu ma jege. Ndax ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala sama leget gii, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala lu ma ci bëgg a xam ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala dama ko ci xam. May nit koo xamante ni nee naa nekkal ba foo ne ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ñu dégganteeg yow, moo xam Amérique la, moo xam Chine la, moo xam France la, moo xam Angleterre la. Liñ lay laaj rek lañ lay laaj, sa tur ak sa tur waajur bu jigéen, foo nekk ñu wax ak yow ba nga naan kii xanaa caméra de surveillance la. Ñun ñooy Cheikh Moustapha Fall borom caméra de surveillance, Cheikh Moustapha Fall borom seet ba mu ne jëxëran. Képp koo xamante ni yaa ngi dégganteeg ñun, fexe la fexe Cheikh Moustapha Fall seetal la, ndax ñun bala ñoo ñaanal kenn dañ lay seetal, xam say sarax, xam sa tabihu, xam sa biddiw ci kattanu Yàlla tabaaraka wa taala, wax la lu leer nañ. Moo tax ñu ñuy bàkkee Cheikh Moustapha Fall Kéemaan borom seet ak résultat ci kattanu Yàlla tabaaraka wa taala. Seet duñ ne ñoo ko fi dàq, waaye Sénégal ku ñu ci mën gisuñu ko ci ramlu bu weex tàll. Bu nu neexee sax dañuy gëmmi seet ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi dégganteeg ñun, seet la ñuy njëkkeeg yow ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Ci wàllu jàngoro yi, yan jàngoro la fi nit ñi di gën a sollicité ak ni ngay defanteeg ñoom?
Waaw, ku baax, mu mel ni comme ni ma ko waxee woon rek, nit ñi nga xamante ni waaru rab sonal na leen, nit ñi nga xamante ni daanaka rab da leen di tëj ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, di yàq seeni mbir, seen mbir di jaxasoo, ñuy xuloo fu ñu toll, di xeex nit ñi, di jàngoonteeg nit ñi. Képp koo xamante ni rab mi ngi lay yàqal, foo toll xol bu tàng, loo dugg mu yàqu, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala boo ñëwee fii wàllu rab ñu seet ko ba gis sa sarax. Ndax rab képp koo xamante ni da nga koy cof xamoo rab, léeg-léeg nga laaj ci dara client daanaka mu négliger ko, nga defal ko ko, boo moytu sag njaboot lay delsi. Moo tax wàllu rab képp koo xamante ni téye na la ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, boo ñëwee fii incha allahu rabbi ñu dimbali la ci. Képp koo xamante ni njabar nañ la ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ngay yàqule, daanaka foo toll sa yaram wi diis, foo toll di yëgi tawat, foo toll loo jéem mu yàqu, Foo toll képp koo xamante ni mi ngi lay dig ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala du ko def. Incha allah boo ñu seetsee ci wàllu njabar ñu dindi la ko ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Képp koo xamante ni bañati nga ku la yàq ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala nag ñu gis lii rek dañ koy bind ci juróom-ñaari suratul mulku ak wallaahu yaxsimuka mina naasi bale gu bees gi ñu wax la ko, digal la ko, nga boole kook li nga koy booleel tiimale ko foo xamante ni asamaan du ko kii ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala nga sangoo ko juróom-ñaari fan ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala incha allah rabbi sunu borom musal la ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ba lenn loo xamante ni lu lay lor la ci kàttanu Yàlla tabaaraka dootoo ko teg bët. Incha allah rabbi ñépp ñoo xamante ni nii gis nañ wàllu taxawaay ci wàllu jigéen nga xamante ni Sénégal boo fi amul doom day métti lool ci kàttanu Yàlla tabaaraka boo ñu seetsee ci wàllu taxaw ci wàllu njur gu sore ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ñu dimbali la ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Ñi nga xamante ni ñi ngi jéem ci wàllu këyit ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala muy jafe ci ñoom ci wàllu tukki buñ ñu ci seetsee ñu am lu nu bind lim ci Alxuraan boole kook pittax mu weex nga lekk ko yow kese ci kàttanu Yàlla bu la tukki jafe woon foo dem dinañ la may visa nga dem ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Ñi nga xamante ni ñi ngi Europe liggéey jafe leen fa ñu bëgg bayre tubaab ak bayre foqat ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala bu ñu seetsee incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ñu dimbali leen ci foo nekk ñu di la bëgg sa liggéey du dox ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Bagage yu baree baree ngi fi ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ñu bàyyi la nga yaatal ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ñu continuer fii.
Sëñ bi liy neexal kër nag.
Waaw, mu mel ni Mu mel ni daanaka mbir soxna yi am na fi.
Mbiru soxna yi.
Ni ñu ko waxee woon rek pommade bi ku ne min na ko ci mun maanaam muy wàllu yokk awra ci góor. Góor gu am awra gu gàtt ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala boo ñu seetsee awra goo xamante ni bëgg nga mu jot nit ñi bëgg nit ñi kontaan ci kàttanu Yàlla boo nu seetsee borom takk takkarnaate borom awra ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ñu dimbali la ci. Wàllu kàttan it am na fi. Képp koo xamante ni yaa ngi taxaw maanaam wàllu góor goo xamante ni néew nga kàttan kër gi neexul ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala boo ñu seetsee incha allah rabbi ñu dimbali la ci. Wàllu jigéen it kenn ku ne xam na ci lañ ca yoroon rek ñi bëgg ginnaaw ñi bëgg ween ñi bëgg ans ñi bëgg xatal ñi bëgg yaatal ci kàttanu Yàlla lépp a ngi fi. Ñi nga xamante ni maanaam bëgg nañ ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala moo nekk nii. Nit ñoo xamante ni dañu bëgg a jeex ci kàttanu Yàlla bu ñu seetsee te yor biir ñu wàññi leen ko. Ñi nga xamante ni jeex nañ bëgg am yaram bu ñu seetsee ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ñu dimbali leen ci. Ñi nga xamante ni am nañ sopis am hémorroïde am siti néew kàttan. Ñi nga xamante ni am nañ sinusite maanaam wàllu ballonnement ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala buñ ci seetsee ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ñu dimbali leen ci incha allah rabbi. Bagage yi fi nekk dafa bari te émission bi xat ngeen war a ñëwaat di ñu jëlaat ci beneen numéro. Képp koo xamante ni bëgg nga ci bayre njaay wàllu ibbuku ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala xëccoo suuf ku ñu bëgg a not sa alal ci kàttanu Yàlla képp koo xamante ni taxaw nga ci wàllu miraas képp koo xamante ni yaa ngi ci kaso bi sa doom ne ci kaso bi nga bëgg mu génn ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala boo ñu seetsee incha allah rabbi ñu dimbali la ci liñ lay jox bu ko lekkee naan ko fa ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala bu ay dossier am jafe woon incha allah rabbi dinañ ko woo libéré ko te yoon dootu ko teg loxo ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ku baax ki.
Seex bi jamono ji ñi ñu teg loxo ci wàllu manifestation yi bari na trop.
Waaw, mu mel ni li ñuy wax rek ndax kenn ku ne xam ne nañ détenu yi bari nañ gone dañuy dem sax ba daanaka duñ am fu ñu tëdd. Waaye képp koo xamante ni yaa ngi kaso wala nga am mbokk mu ne kaso nga bëgg mu génn ci kàttanu Yàlla nga daj ci lu ne incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla boo ñu seetsee incha allahu rabbi ñu dimbali la ñaanal la li wàcce laahi tabaaraka wa taala duggal la ci xalwa incha allahu rabbi bu dee sa mbokk wala sa doom wala ku mënti doon ak ni njàpp yi mel ci fii réew mi toll incha allah ñu ñaanal la nga mucc ci kaso sunu borom génnal la ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Waaw seex bi fi ñuy mujje mooy ñàkkul ne TikTok beeg Facebook beeg yooyu yaa ngi koy topp. Fan yi mbiri paaka ak mbiri mbott moom lëmbe na réew mi de.
Waaw, mu mel ni li ma gis doy na waar lool. Daanaka kenn ku ne xam na ni man xaw ma nit ñi dañuy bëgg a dof, xaw ma nit ñi lu leen di bëgg a dal. Daanaka léeg-léeg nga dégg loo xamante ni dégg sax day ëpp ci yow. Yaakaar naa ni paaka moom Képp koo xamante ni jël nga ko, xalaatoo ci dagg lu dul ni ko yombax sa aana njaay, yaakaar naa ni faatu moo la gën a jege ci kàttan Yàlla. Xam nga ni mbott, yaakaar naa ni fa mu jege mooy ndox ma ak taatu ndaali. Nit ñi ngi bëgg a yegg ci bon, nit ñi ñi ngi bëgg a yegg ci alku. Fii nu jëm nag, na nit ñi veewaat, na nit ñi yarat njaboot gi. Ñun duñu ay ñag, duñu ay Camerounais, duñu ay tubaab. Bon gi bari na, xane yaa ngi wér. Te li ma ci gën a mitti muy responsable yi, kullukum rahi wa kullukum masu an rahiyati. Kenn ku ne maanaam sàmm nga, te la ngay sàmm suñu borom dina la ko laaj. Da ngay gis ay gone yoo xamante ni ñi nga dajaloo, amaana la ñuy demee sorti seen waajur yi ngi gone gu dëkk Dakar dem ba Mbuur, wala gone gu dëkk Dakar dem ba Île de Saloum, jël ay moyen de bain, jël ay cité, jël ay site, jël ay string ci kàttanu Yàlla. Sëñ bi ab bajo, maa ngi tub ci wax ji. Daanaka nit ñi dañ ko daan nëbb. Góor la ko jafe woon sëñ bi bu njëkk rek, jamonoy xale, ku ci mësaana dem ci wàllu tànd biir wala lii, boo mësaana laal jigéen rek wala nga sësu jigéen, yaakaar ngeen def nga lépp. Tey jii gone yegg na ci mbon, da ngay yor sa néeg jox ko portable, gone tëju si néeg jàkkaarloo ko ne ba Kaolack ñuy gisante ay awra. Na waajur yi veewaat, jël sa doom jox ko xaalis ñu yàpp njaganjaay wala biis jëm Mbuur wala jëm Sali. Na waajur yi veewaat. Fii réew mi jëm ci balaa, fii réew mi jëm ak ci lu bon, buñ ci jógul mbir yu yéeme yéeme yii, maanaam wàllu violence, gone yu tuuti ñu naan xeex nañ ci wàllu maala dàq jàng, kii ci wàllu werante, kii ci wàllu football. Te incha allah rabbi buñ ko jógul, lii ma gis doy na waar lool, surtout wàllu làmb, surtout wàllu làmb, surtout wàllu làmb. Wàllu làmb nañ ci def ay ñaan ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, ndax damaa gis mbooloo moo xamante ni ci Modou Lo Ama Baldé xaw ma kañ la, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala bu ñu leen war a dajale, bu fekkee jumtukaay yu bees yii mën na koo def, kenn ku ne na ko defee sa koñ. Gis naa ñu dajale leen foo xamante ni ki tëgg làmb ji bu ko naree def fa ñuy daje, bakkan yu baree baree bari bari ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, yu ànd ak ay gaañu gaañu ak ay takk der yoo xamante ni gaañ nañ leen ci wàllu làmb. Wàllu làmb mi ngi ñëw, làmb ju toj la, xaw ma làmb ju yàqu, waaye li nga xamante ni nekk na ci muy gis naa ay bakkan ak gaañu gaañu ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Na nit ñi jógaat ñaanlu saraxe te xam ni at mii dafa nar a tàng, jinne yi bokkook ñun ci ku saraxewul lu tuuti mën na laa fëkk ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ku baax ki.
Ah, loolu yéeme na. Kon ngeen ñi nekk ci làmb ji tey waajal combat boobu diggante Ama Baldé ak Modou Lo, sëriñ bi joxe na wax kiyam xalaatam wala joxe na li mu gis, waaye yemalewu ko ci combat boobu rek, ndax yeneen combat yi maanaam làmb en général moom lay wax. Sëñ bi, kàddu gu mujj gi.
Waaw, ku baax, mu mel ni ñoo ngi sant ñëpp, di ñaan ñëpp, di ñaan yéen ñi nga xamante ni yéenay jàppandal fu ngeen toll seen jëmm yi, fu ñu leen soxlaa ngeen ñëw, bu ngeen gisee dara ci réew mi ñëw laaj ñu. Ñoo ngi ñaan wasaare ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, sunu borom dimbali leen, kàttanal leen ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala bi li ngeen di bëgg sunu borom defal leen ko. Ñoo ngi ñaan màggal gii nu jëm ak gàmm gi ki ne ci kanamam, sunu borom defal ci tawféex, defal jàmm, muccal ñu ci accident yi ak balaa ak deeyu gaaw yi ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Fii amaamillaahi ci beneen numéro, jaa ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu doon suivre ci wasaare. Kooku mooy Cheikh Moustapha Fall, nekk saltige bu mag bi, borom yëfi jigéen ñi, borom ñaari ngëp, xaw ma ñetti borom ñaari ngëp ak xaaj.
ngëp ak xaaj. Waaw, Woon muy maanaam wàllu fasu jigéen ñu wérul.
Waaw.
Képp koo xam bëgg nga jinne wala seytaane bañ a weccoo sa doom, ñëwal. Képp koo xamante ni yor nga ndigg luy métti, boo seetsee Cheikh Moustapha Fall ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala mu dimbali la ci. Képp koo xamante ni war nga yor gone bañ ko leen saay-saaye muy anti viol, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ñu ngi fi ci kàttanu Yàlla.
Ah, loolu am na solo ci parents yi. Kon fas yaa ngi noonu, fasu ndigg la, day faj ndigg luy metti, jigéen ju wérut woon mën na koo takk, xale boo xamante ne nii it daa nekk ci yoon te ay waajuram di bañ ku ko saay-saay it mën na koo takk. Kon mu ngi noonu, jëmm la joo xamante ne nii bu waxee man damay tiit, ndax damaa xam ay waxam. Saa yu waxee boo gëstoo rek da nga ci teg sa bët. Moo waral bu waxee rek damay daal di tiit, ndax damay xam ne bu ñu jëlul ay précaution, bu ñu jëlul ay matuwaay, loolu nga xam ne nii junj na ko danañu ci jëm. Kon mboolem loo xam ne nii tudd na ko fi rek ci ay sarax, ci ay ñaan, ci yoo xam ne baaxee na ko askan wi, yal na ko suñu borom mottali, sottal ko ba nit ñi defee ko noonu, ba balaa yi nga xam ne nii gis na ko ak yàqu-yàqu yeeg ñaawteef yi nga xam ne gis na ko ci réew mi, suñu borom musal ñu ci ba mu daal di nax saay. Sëriñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kon di la jox dig daje ba ëllëg incha allah. Jërëjëf.